Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Ñu ngi fii ci benn àll diggante Rof ak Njamaan. Booy dem yoonu Joal ba jàdd dugg ci àll bi. Suñu jubluwaay ci loolu mooy wan leen àll bi, décor bi nga xam ne moo fi nekk. Rus nañoo génne li nekk ci biir village yi, ci ndóol, ci ñàkk, ci coono, ci jafe-jafe, waaye ñu wan leen juste àll bi nga xam ni fii ma nekk nii ay siyaan la woon ak ay dex, bari lool ndox, comme ni ko tali bi tiime na leen ngeen di seen. Waaye tey lu toll ci 3 at a ngi nii yoo xam ni seeni teen dañoo fatt, seeni siyaan dañoo dëy, bayatuñu nawet, bayatuñu noor, daanaka dara ñoratu fi. Li ëpp ci baykat yi fi nekk jaay nañu seeni ay suuf. Yenn saa yi da ngay dox seen benn case bu mel ni case bële ngeen di seen sama ginnaaw. Case bële seen ko day xaw a jafe ci sama ginnaaw, dañu koo jaay. Voilà, dinaa def lu tuboon leen case bi. Yéen a ngi koy seen nële. Case bi ngeen di seen dañu koo jaay tey, ndax tool la woon boo xam ne ki ko moom dafa doon récolter lu bëri ci limon ak supame ak soble, waaye tey jaay na ko parce que amatul benn pexe. Sàmmkat yi fi nekkoon, ñu ëpp ci ñoom dañoo màng, tuxu nañu parce que amatuñu lu ñu wëgg seen ay nag. Ñu ngi am jafe-jafe yu doy waar. Ñun li ñu gis ci biir dëkk bi, am nañu kersa sax di waxtaan ak nit ñi pour ñu seedee ñu seen ay jafe-jafe. Mais juste benn tool la ñu dem fekk borom ci biir di waxtaan ak moom, mu ñuy expliquer xol bu naqadi lool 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 li nga xam ni mooy jafe-jafe gi ñuy jànkuwanteel ak ñaata la fayoon ci benn teen ba mu gas lu woon te mu yaatu lool, te teen ba mujj tey fat day vide, amatul benn ndox. Ñu ngi ci département bu Mbour, commune bu Malicounda ak commune bu Nguéniène, fi nga xam ne foofu la ñu digaloo askan wa fa. Sable la am na profondeur jigéen ne 10 mètres de.
Lii daa mel ni ci la génn sax jal yi.
Waaw, est-ce que lii di woon teenu kew? Lii kew la, lii nii teenu kew la.
Waaye.
Kon lii yaa ko gasoon?
Waaw, ak Poclain.
Ñaata nga jëfe yoon? 350 000.
350 000.
Da doon def ndox ba fees nii.
Waaw, daana am ndox, mais presque bi ma ko commencé ak bi ma kii commencé.
Ndox bi fa la doon jógee? Ci suuf la doon ndox bi doon jógee?
Amoon tax muy fees ba fii.
Non, ndox bi laa dafa amoon bët ci suuf.
Waaw.
Muy génn.
Waaw.
Kon teen la woon.
Waaw.
Te da doon.
Mais attends, mais léegi tund wi nan la ndox mi mën a demee ba léegi suuf si wow ba dootul am ndox? Comment, pourquoi mu jékki-jékki bekkoor dem?
Dafa maral suuf, ndox mi moo wàcc.
Napp bee wàcc.
Napp bee wàcc.
Napp bi moo wàcc. Mooy comme forage yi ngay gis nii day am de si forage yi de.
Napp bee wàcc.
Nopp gee wàcc.
Fii teen boo amul, teen boo sonde fii ba ak fekk yëpp fii nag Mouhamed.
Parce que léegi gars yi gas Dañuy gaaw a reer.
Wallaahi liggéey lañu, kii la ñu amul de, jàppale la ñu amul, te xamuñu fu ñu war a jaar. Mais gis nga fii li dalee fii ba 5 kilomètres. Ay tool la li yëpp, ay tool la yu kii ñu bàyyi ñu dee yëpp.
Wala mango yi de ci dee lañ jëm ñoom.
Limon.
Mango yu ndaw yi.
Tool bële dañ ko gor lépp ñu.
Ay limon la.
Waaw. Lii kay saa waay.
Lii fi la génne woon, am ci teen bi la génne woon lii. Jal bi.
Teen bi la génne.
Jal bi.
Waaw, ñoom ñaar.
Non, bu mag bi wala teen ba ndaw bi?
Ñoom ñaar yëpp fii lañ génne. Waaw. Fii nag dama xamul, waaye am naa soo ko gisee sax waxoon na sama góor dina la ci wax lu bëri de. Kii leer na man de.
Aline, mango yi commencé na meññ mais amul ndox. Mbokk yi, métti na lool ci man pour moo expliquer leen jafe-jafe gi may jànkuwanteel. Métti na lool ci ma génn li nekk ci sama xol, ci coono gi nga xam ni moom la askan wi nekk fii di dund. Te kat lii firndeel bekkoor gi nga xam ni moom la ñu nekkee, lii firndeel ñàkk am récolte gi ñu ñàkk am récolte, di jëmbal ndóol gi nekk ci ñoom, mooy wane itam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Te itam lekkuñu comme ni ñu war a lekke, lekkuñu comme ni mu jaadoo, ndax amuñu lu ñu lekk, demuñu dikkuñu, mbay doxu fi, boole ci suuf si nab bi dafa dem. Bekkoor moo fi am dëggantaan. Li fi nekkoon ci gàncax dee na, ñi fi amoon suuf jaay nañ ko borom barke yi, sàmmkat yi màngaani nañu, dëkk bi wéet na tey. Te ñu ngi ci wetu Petite Côte, nga xam ni kon fenn neexatul. Ku jiitew askan wa nga leen a bàyyi xel. Metti na lool seen i jafe-jafe, metti na lool askan wi nga xam ni ñoo nekk ci côté Rof ak Nguéniène. Yaa ngeen jëf, ñun ñoo ngi ñibbi, Amuñu beneen pexe ginnaaw bi ñu ànd ak askan wi fi nekk jooyandoog ñoom seenu jaaxle.